Jëmmi sëñ bi ak ni mu tuutee ci zaahir ba xaju fa. Nga xam ne sëriñ bi mu waaxoo ba wuti néeg ba, bi mu tegee tànk mu njëkk, Sëñ Tuubaa ne ràbb keroog dafa sar ba génn ci biti. Waaye Sëñ Tuubaa nett na ko Cheikh Anta, nee na ko Cheikh Anta keroog saalituma de. Nee na ba ma xamee ci ràbb laa ko teg, damaa indi tànku càmmoñ mu fekk si ko. Nee na tànku càmmoñ de keroog Cheikh Anta yëpp du fekk si tànku ndeyjoor. Tubaab bi ñu dox ak ginnaaw nag di bës sëriñ bi ci bunt bi. Ñu dox ak ginnaaw di bës sëñ bi, di ko bës, di ko bës, di ko bës ba Sëñ Tuubaa dugg ci biir. Te keroog dafa woor ak. Waaye bi mu duggee, Cheikh Moussa Ka ne keroog Sëñ Tuubaa li mu njëkk a def ak li mu njëkk a xalaat mooy keroog dafa sànni loxo yi kàbbaru julli.
Ndeysaan.
Rab bi ja di ko jam ba yére yim soloon mënoo xam ba xam keroog sëñ bi yére bu weex la sol ak wala bu xonq, ndax deret gi fu nekk mu ngi ko takk ci yaram bi. Waaye Baye Moussa Ka nee na Sëñ Tuubaa nit na ni keroog mënta julli ngir ay tartar ak i xartar. Mi ngi ci Jazaa Shakur. Ndax daf ni fii leelati jumaa lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm, naan ko làmbal ba mu làbbee mu tëj tàbbee gobare ñu tëj ko fa dem mu des fa ak Yàlla borom bi.
Ndeysaan.
Nee na keroog nekk na fa ñaari guddi yoo xam ne lekkul naanu lu ci leeru boromam. Nee na keroog Mikaayil ñëw na fa, Asraayil ñëw na fa, Jibril ñëw na fa, ni ko waxal li nga bëgg ma defal la ko sa nooni. Mu ne xanaa rek li ma bëgg mooy nga jéggale ndax danoo xamul. Ndax afawtu anil a'daa turan li wajhi man nafaahum li xayri sarmadan la su alfa.
Ndeysaan.
Jéggal leen ndax ñoom dañoo xamul moo tax ñu def lii. Waaye nee na keroog néeg ba la muy metti metti ci koor gi nga xam ne yendoon na ko muy koor bu naafila, nee na ka ñëw génne ko ci néeg ba mooy soxna Jaara Ibrahima Mariama Bousso.
Ndeysaan.
Moo ñu jàpp ci loxoom ni ko Ahmadu génnal, ñii dañ lay tàddal ndax bi nga feeñee jamono lii kat kenn ku nekk gone bu masaa feeñ dañuy gis ni danaan jooy wala mu am def, waaye keroog bi nga feeñee man maa ko seere, man soxna Jaara.
Ndeysaan.
Dangaa siggi jàkkaaroog sa borom ni ko dinaa la jaamu ci kaw suuf lu la ab jaam mës jaamu ci kaw suuf.
Ndeysaan.
Siggi yam ci Rasulullaay ni ko dinaa la defal liggéey boo xam ne ab jaam mës koo liggéeyal ab yonent ci kaw suuf. Kon yaa waxan lii, kon Ahmadu, kon génn dem liggéey ndax ñi ko dañ lay tàddeel.
Ndeysaan.
Te loolu lépp ci koor la ko doon def, te woon du woon kooru farata. Waa kuy taxawee noonu nag kooru sunna, mitit yooyu dal la ak coono yooyu, kon koor farata moom taxul ñu.